Ayca, jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf internautes yi ak auditeurs yi bàyyi xel seen journal des faits divers Xalass ci biir RFM 94.0, ànd ak Ndiaye ak Lay Phonique ci fi nga xam ne mooy ci studio bi. Ndiaye, maa ngi lay kontaanee bu baax a baax a baax.
Maa ngi la koy delloo bu wér, Ababacar.
Ngeen def ak coono yi.
Maa ngi sant bu baax, maa ngi nuyu waa Sénégal, nuyu na Abdoulaye Diop, maa ngi jaajëfal Lay Phonique, di ñaanal ñëpp jàmm, di am mbégte saa su nekk rek di ànd ak ñun ci émission fait divers bu mag bi nga xam ne moo di Xalaas fii ci RFM. Mbégte la saa su nekk, Ababacar.
Laay, maa ngi lay bëggee.
Maa ngi lay ziar, Ababacar, di ziar Ndiaye, di ziar auditeur ak auditrices yi ak mbokku internet yi waa replay, di ziar Ablaye Diop bu baax a baax ak Maysa Mbaye ci digital bi, di nuyu tamit waa Aljana, moom mu ngi ci embouteillage bi.
Waa àjjana ci àjjana, xam nga bu nekkoon àjjana du nekk ci embouteillage bi, ñu nekk àjjana egsi na. Ci lu metti da jéggi siraat kay. Man ko ñu nekk àjjana kay egsi nañ moom kay, day jéggi siraat rek xanaa kay. Ndiaye, lu partenaires yi wax?
Aba, ñoo ngi fi, ñoom partenaires yi ñuy gunge ci Xalaas, ñun tamit ñu leen di sant bu baax a baax. Damay tàmbale ak waa Optique Vision Plus Sénégal. Li tax mooy dafa am lu am solo loo xamante ne ji dañu ko indil waa Sénégal, rawatina ñi nga xamante ne ji ñoo dëkk Dakar, fii ci diwaanu Médina ak li ko wër, ndax xam nga dañu ubbi boutique bu bees bu nekk fii ci rue Blaise Diagne, rue 33 angle Blaise Diagne. Ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal di wax nag ne dañuy amal ay journée consultation gratuite de la vue. Journée consultation gratuite de la vue yooyu, le 29 ak le 30 avril la, bés bu nekk ci 2 jours yooyu noonu, diggante 9h suba ba 17h. Ñi nga xam ne dañoo bëgg am, dañoo bëgg ñu seetal leen seen gis-gis te duñ ci fay dara, bu ñu demee dinañ leen ko defal ni ñu ko bëggee. Donc ñu leen di jaajëfal ñoo Optique Vision Plus Sénégal. Di wax waa Sénégal rek ne ku soxla ay lunettes nag ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi ci réew mi, boo fa demee di nga fa fekk arrivage bu bees tàq, mais également ci njëg yu yomb. Loolu la Optique Vision Plus Sénégal indi. Ñu gërëm beneen partenaire, mooy établissement waa Kër Serigne Touba Fall et Frères, mooy ñi ñu indil gamme bu am solo bi nga xamante ne ji moo di Vite Fait. Vite Fait gamme la boo xam ne fu ne mën ngeen koo fekk ci réew mi, gamme la boo xam ne lu ne mën ngeen ko caa fekk, lépp rek jëm ci gën a kon ñoŋal seen bien-être. Di wax ne ñi ngi HLM raay bi, waaye weesu nañu foofu, ndax seen ay produits, ni ma ko waxee, fu nekk ci réew mi mën ngeen ko fa am. Seen numéro téléphone ngeen mën a jokkoo ak ñoom ci 77 806 15 19 wala 77 555 11 11. Ñooy waay Vite Fait. Ñu jeexale ak Dudun, di gamme pour bébé, gamme complète, baax lool, authentique, ànd ak qualité ak garantie. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, Ababacar, yi partenaire ñoo ñuy gunge kon ci Xalaas.
Laay fu nekk Xalaas Express bu amul, ñu dem ci xalaas yi.
Am na benn express. Ndiaye. Waa ji ni doomam dafa réer. Depuis le 22 octobre bii passé, ci jamonoy élection yi.
Bii passé.
Bii passé. Mais daf ci am Législative, waaw.
Élection législative.
Dafa am lu yéeme lu ci am. Parce que waa ji ba doomam léeree, dafa def communiqué ci réseaux sociaux yi, ci internet yi, ba biir Touba yëpp def na fa communiqué bi ne doom dafa réer. Ñu toog benn diir, am benn numéro bu leen woo, ku jigéen ne leen gis neen xale bi. Jox leen ay tegtal pour ñu ñëw fekk ci xale bi foofu.
Fi mu nekk.
Fi mu nekk. Fi mu leen jox adresse yëpp, bu ñu fa demee exactement kër googu lay dem. Kër googu lay doon. Bu ñu ñëwee laaj ci femme bi du fa ne, ñuy woo femme bi du jël téléphone, du jël téléphone am. Ñu toog ba benn moment mu ne leen damaa juum, baal leen ma.
Foofu la mujj.
Foofu la mujjee ak ñoom.
Ñoom gis nañ femme bi?
Gisuñu femme ba nii. Ñu ngi woote ci numéro ba benn moment mu coupé numéro bi. Ñoom ñu jaaxle.
Ki mu leen doon wax ak ki ñu seet?
Même tour bi la.
Ah, damaa juum.
Loolu moom.
Ba jox leen ay tegtal, bu ñu ñëwee kër gi ne fii mooy kër diw, ñu ne leen waaw, ñu ne ah suñ doom de la ñuy seet, diw la tudd, anam, ñu ne noo nekk fi. Ñu woo femme bi, muy sonné du jël.
Loolu fan la xewee?
Touba.
Jël femme bi yóbbu ko ci yoon.
Waaw, wala ñu dem wax ko.
Def nañ plainte, bañ defee plainte après mujjul fenn, ñu dellusiwaat, ñu ne kii di yoroon seen dossier dañ ko affecté, ñu defaat encore plainte, ba léegi mujjul fenn, ñu jaaxle lool. Xamuñ nag naka la ñu war a def fu mu toll nii.
Ah.
Pour que ñu bàyyi leen xel ci seen doom jooju noonu.
Li ñu war a def de mooy Bu ñu demee ci yoon, yoon mën na leen a wax kan moo woo femme, kan moo woo famille bi.
Jigéen la.
Maanaam bu ñu demee ci yoon, jaar fi ñu war a jaar. Bu ñu enquêté dinañ xam kan moo woote wax ne gis na xale bi. Ndax dafa juumoon am juumul woon, ndax daa jël xale bi téye ko am déet. Loolu moom yoon a koy déterminer, mais fi mu toll nii, yoon rek ko mën a lijjanti.
Loolu lañ jor.
Yoon rek ko mën a lijjanti.
Nañu dem.
Fu ñuy commencé?
Waaw, fi ñu jëm nii. Kii ab benn yaay booy la boo xamante ne nii dafa toxu ci benn koñ. Ba mu yegsee ci lendemain bi, mu génn ànd ak doomam di dox. Ci la dajeeg benn waay bu taxaw ci buntu bitig bi. Comme premier jour am rek, waa ji jaar ci turam, jaar ci turu doom ji. Affaire bi jaaxal ko lool. Yëkkati benn affaire jox ko, ne ko boo demee takkal ko xale bi, lii nga def ko ci biir kër gi. Yoon bi yëpp femme bi di waxtu naan waa kii nu mu mën a demee noonu. Mu jël ba xam sama tur, xam sama turu doom.
Nu mu def ba xam
Mu dugg ci biir kër gi, lonk ko ci garab leneen, mu dem tijji douche bi, xëcc sas bi, bàyyi mu dem, parce que nee na moom du takkal doomam, parce que xamul waa ji, xamul nu mu demee.
Te waa ji da ko joxoon.
Dox ko joxoon. Le lendemain.
Maanaam waa ji dafa dajeeg moom ci boutique bi. Mooy premier jour bi mu fi tuxoo.
Boutique bi. Premier jour bi.
Wax turam.
Wax turam.
Ne ko diw na nga def.
Diw na nga
Wax turu doom ji.
Ak turu doom ji mu àndal.
Waaw, te xale la woon boobu.
Te femme bi xamu ko woon fenn.
Te femme bi xamu ko fenn.
Léegi waa ji moom moo jël gàllaaj.
Jox ko.
Ne ko takkalal xale bi lii.
Lii nga takk ko ci biir kër gi.
Lii nga def ko ci biir kër gi. Léegi femme bi nu mu def téere yi?
Waaw, nga suul ko ci biir Téere bi mu war a suul ci biir kër gi, da ko lonk ci garab gi. Beneen bi mu xëcc sas bi mu waroon takkal xale bi, def ko ci.
Sànni ci douche ba.
Sànni ci douche Après nag mu xëy laaj boutique bi ndax xamoon nga waa ji taxaw fii.
Après?
Mu ne ko noo, man gis naa ko nii rek, mais xaw ma ko. Sur lendemain waa ji dellu si ne ko ana li ma la joxoon? Mu ne ko bii mi ngi. Mu ne ko ana beneen? Mu ne ko boobu sànni naa ko. Waa ji ne ko di nga ma wëri. Comme ça boobu ba léegi nag doom ji amul jàmm.
Looy wax ni?
Moom nag mu njort ne waa jooju la, mu ne xaar mu ñëw xalaat ñu déglu ko.
Ayca.
Ma amoon problème boo xam ne daal ni ma jaaxale, ndax dama am sama doom bu góor bu mag boo xam ne bi mu nekkee xale dama ko jàpp ci loxo, doon dem benn boutique. Bi ma demee am ku ma romb ci benn buntu kër boo xam ne ñoo xaw a jàkkaarloo, ma de romb ko dem waññeeku, mu jaar ci sama tur, jaar ci sama turu doom ji ma jàpp ci loxoom, daal di ne ma am lii def ko ci sa kër ndax kër gu bees la. Ma nit ma taxaw daal di koy jël, ñëw ba ci buntu kër gi, wóoluwuma ko, ma jël ko aj ko ci kaw. Léegi li ma joxoon ne naa ko jox sama doom bi mu aw ci turam, ma jël ko dagg ko sànni ko ca duus ba. Léegi nag ñu am 3 fan mu ñëw daan de ma fëgg ma ne ma ana sama li ma la joxoon, danga koo jàngulu, ñun la baaxul nga sànni ko. Man ko sànni ma ko, ma ngi noonu ma aj ci kaw garab gi, jàngulu ma ko it, waaye damaa mënul suul lu ma xamul. Mu daal di ni ma jox ma ko, ma jox ko ko. Mu ne ma ana li mu àndaloon? Man ko sànni naa ko. Mu ne ma amoo ci man soxla, waaye di nga ma wëri, di nga am amee ci man soxla. Ma ne ko ah, man de defuma la dara te xaw ma la, xamoo ma. Mu daal di dem. Depuis booba laa mujjee kii ci moom bi mu nekk dëgëree bay jàngeek yooyu, jàng daraam yombul, lu mu dugg rek mu yàqu, lu mu dugg rek mu yàqu. Booba nag laa commencé nag sama xel di ñaaw, léeg-léeg rek sama xel dem ci loolu, ma ne ah xëy na du dara. Mais ba fi mu nekk nii, booba ba léegi loolu moo nekk ci moom, mu jaaxal ma, tëj sama bopp. Fekkee mu ngi may dégg te xam na fi ma taxawoon, na ma dimbale ndegam mu ngi dund, ndax moom loolu yàgg na trop, yàgg na trop. Booba ba léegi fa muy sëngeem, su dikkee toog mën naa xëy suba toog ba tëdd ba ngoon jot, bu liggéeyee wàcc dugg néegam, amul ci kenn soxla, amul ci lenn soxla. Waaye daal dugalante génnalante daal moom laa ñemewul. Man bëgguma daray kenn, bëgguma daray kenn, lu ma am doyloo naa ko. Loolu rek moo ma ci jaaxal. Naan daal boobu ba léegi daal ci laa sentir lii moom, te sama xel mi te masu cee jóg. Xaw ma nag loolu la wala déet, waaye sama xel masu cee jóg ci loolu. Ku ma ci mën a dimbali rek ma jël, ku ma ci mën a ñaan ma jël, ba mu tàqalikoo ak lii mën a mel na ay moroomam. Xale bi nag baax na, amul problème, am na yërmande, waaye daal pat jàpp njàmburam, demul dikkul. Ku ko gis nag bëgg ko, liggéey bu ne nag wutal nañ ko ko, waaye day jékki-jékki dem bàyyi, wala mu jékki-jékki lépp fa nit dara, fay xaaj ba, téye xaaj ba, ba dañuy ñëw di ko fayeeku. Day def yëfi dof ba jóge foofu. Te ku ko gis nag bëgg ko, danga koy bëgg ba jël ko teg ko ci sa wet, waaye suy am weer nga commencé mel na daa am lu lay xeeñ. Léegi nag man bi ma gisee situation bi, ma ne ah xëy na lii est-ce que du la mu def turam ba mu defoon jox ma, ma sànni ko la ci foos wala dara. Daal affaire bi daal jaaxal na ma. Te ma gisoon ku fi nekkoon France ngeen jàppale woon ko ci lu mel nii, mu wax jooytu ko mu deñ. Ndax man na bañ a am dara moo xam, waaye yëfi jàmbur ak yëfi ñàkk fayda yoo xam ne ñi nga war a waxal doo wax ak ñoom, nekk ak say mbokk doo ci wax ak kenn, soo génnee sa néeg yaa nga liggéey, boo dellu see dikk dugg toog daal. Affaire bi jaaxal na ma. Ma ne naa xool ba xam xëy na ma gis ku ma ci mën a ñaanal, ndax ndaw soosu nekkoon France kat ba xam ji dimbale woon na ko, moo tax man mi ma ñëw di ñaan ba xam ndax duma gis ku ma ci mën a dimbale ba xam. Ndax wax dëgg Yàlla magum jëmm la, waaye mënta fexe ba tekki dara. Du jàng mu neex, jàngam neexul, daraam neexul, daraam yombul daal. Ba mu juddoo ba léegi, ba ma dalee xàmmee ko ba léegi, doy na waar trop. Ma bëggoon ku ma ci jàppale, moo tax ma ñëw ci yéen, moo tax ma ñëw ci yéen di leen ko diis.
Doy na waar de.
Xawma luñ ko def la am déedéet, waaye bu dee luñ ko def la, li ko def am na doole, ndax élément bi ni mu fi yàggee.
Daf fi yàgg.
Heure boo programmé ba mu war a ñëw rek, waxtu wi jeex.
Oh.
Xam nga day lu am solo loo xamante ne ji mënoo ko teg rek jug dem.
Dëgg la.
Dafa laaj waxtaan. Léegi nag lay bu fekkente ne ki muy wax nii mi ngi ñuy dégg, ba xëy na mu mës koo nettali nit kooku xam ko, na fexe nu mu jokkoo ak femme bi. Bu dee lu mu koy ñaanal la, mu ñaanal ko. Bu dee lu mu koy delloo la, mu delloo ko ko.
Mais Ndiaye, Aba surtout yéen, est-ce que gis nga, yaakaar nga ne nit dina romb nit mu romb nii rek ci dara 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 rek, wax sa tur, jox la dara ne demal teg ko fa, pare yàq sa doom nii comme ça nga koy wëri, moom mu ne mes ne menteng ci benn intérêt?
Déedéet, mën naa bañ a mu yàq ko. Maanaam mën naa am xam-xamu gis xale bi, xam ne am na lum soxla.
Mu doon alerte.
maanaam Soit am na lum àndal, wala am na lu mu war a takk ngir muslu. Xëy na mu jox ko ko, femme bi sàggane ko. Erreur bi mu def mooy bu gisoon dara ci xale ba mu gis dara ci ëllëgu famille bi.
Ko waroon wax femme bi.
Kay.
Waaw, il faut nga expliquer.
Waroon ñëw ne ko Kii sa doom la.
communiquer tuuti.
Man lii ak lii ak lii la am. Nii ak lii ak mooy lii, boo ko joxee nangam sàngam. Amaan na sax tey xale bi dina toll foo xam ne femme bi dina la soxlawaat, mu mën a xam fu mu lay fekki.
Voilà.
Mais comme doon yow di yow aussi, man su ma daje woon ak yow jox la gàllaaj ne la takkal.
Toxu bees rek ñëw rek nga Day xaw a doy waar.
Day xaw a doy waar.
Dëgg la.
Day xaw a doy waar.
Toll.
Léegi nag li am nii, li ma koy conseillé rek mooy li Matar Seck Mboro doon wax, dañ ne jantu nattu bu la tiimee, da ngay ubbi néegu muñ nga dugg ca. Loolu rek fi sës. Yàllaa ko sàkk, moo sàkk doom ji, moo sàkk ki mu jàpp ne moo ko ñaanaloon. Donc luy mën di am, ci Yàlla sunu borom lay jóge.
Dëgg la.
Ki ko war a faj, bis bu ko waree gis, Yàllaa koy teete ba mu ñëw ba dajewaat ak moom. Mais bu mu ko jël def ko problème mu àdduna, baa mu jàpp ne lim takkalul booy bi yi ko waa ji joxoon moo indil booy bi problème, bu defee loolu ci boppam rek day Voilà.
Ci xel mi. Ci xel mi mën na ko sonal.
Jaaxle na lool te na muñ. Mais Ndiaye.
Waaw.
Sa waaye mu ngi ñuy wax ne am na benn accident bu am actuellement nii ci booru pont bi nekk université Malal.
Waaw.
Boo jógee ci VDN bi di ñëw université, benn camion bu yëg ci passerelle bi foofu noonu. Bloqué situation.
Moo tax foofu
Mooy échangeur Seydou Nourou Tall.
Waaw.
Moo tax foofu xat ko.
Ok.
Boo demee mu ngi foofu de.
Waaw, mu ngi foofu.
Ban sens la? Xam naa sûrement.
Chance boo jógee ci VDN bi Di dem université di ñëw.
di dem université. Ok, kon bu ko ñiy dawal oto mënee moytu.
Ñu moytu passerelle bi foofu noonu.
Dafay xat quoi.
Bi ci topp lan la?
Waaw, fi ñu toog mooy tontine bi. Waxu tontine cheveux bi ñu doon wax. Femme bi ci defoon commande am ci Alibaba bi. Te dafa defoon formation bi boobu ba léegi nag, fu mu toll nii amul jàmm, mu ngi woote. Xam nga jotuloon jàll, ñu ngi si doon wax Aba keroog.
Waaw.
Waaw. Ma bëggoon nag ñu déglu femme bi nu situation bi demee.
Ay ca.
Waaw.
Dama dawalal sama nat, man liggéeyuma. Gannaaw Yàlla si natt yi laa yaakaar ak sama jaay bi ma am nii. Damay baana baana, damay comme par exemple damay ràngu ay jaay di jaay sama doole kiiwul noonu daal, lépp jàppale sama yaay. Ma dugg ci natt cheveux. Léegi comme man dama gis Alibaba application bi dafa yomb, te def naa formation bi, def naa formation Alibaba ba ñu formé ma, ba ma commencé woon jënd foofu ay bagage, ay sac, ay jaaro, muy dox nice. Ba Yàlla nattu ma, ma def commande cheveux pour di ko def fii nii tontine, lépp pour bëgg rek am. Léegi nag bu ma defee tontine bi ba ma def commande ba xaalis mot, ma def commande bi mu ñëw. Bu commande bi ñëwee, ma gis ni fournisseur bi jaay ma ay cheveux naturel, synthétique la ma jaay. Preuve yëpp mu ngi man. Léegi bu ma waxee moom, ma ne ko yow jaayoo ma cheveux yu baax, ma sama message yëpp maa ko def capture d'écran toog. Mu ne ma cheveux naturel, ma mu insisté, ma insisté, ma ne ko lii du cheveux bu baax, ndax maa ko yóbbu ba salon ba. Kooku ne ma lii du cheveux bu baax, te dëgg la, du cheveux bu baax. Boo defee nii affaire yi synthétique la, boo ko ñordee nii dalay topp. Mu ne ma naa def retour. Bu ma defee retour, ëpp na un mois boobu léegi, su ma ko messager duma faale. Lu ma ko moom daal daf may waye di loo daal, mujj yi jotatuma ko fenn fenn fenn. Léegi nag ñi ma war a jox seen xaalis, ku ci nekk ñoo ma dar naan ma seen xaalis, seen xaalis yi noonu, nañuy porter plainte, nañuy porter plainte. Te loo xam ne vraiment dama ko defoon rek pour au moins am ci fond dimbale waale ñi nga xam ne tam nañuy am, nañuy bëgg natt cheveux te amuñu. Affaire bi ëpp ma doole trop, ma jaaxle, xalaat xalaat, xaw ma fan laa mën a jëlee xaalis bi.
Ma ne xaaral ñu xalaat, sama yaay dafay, damay gis sama yaay da koy déglu te day am ay cas, genre cas yooyu noonu. Pourquoi pas ma dugg ci site bi, ma xool seen numéro, ma expliquer leen sama problème, peut-être ñoom dinañ ma mën a dimbale ci côté boobu, ndax man jaaxle naa, jaaxle naa trop. Lii bu jëmee kaw dinaa trox ñi buñ ma porté plainte, taw ma kenn ci ku mu wóoru, te dama yor xale bu ndaw ak man, loolu laay def. Ginnaaw Yàlla, ma ne xaaral ma fokkaal rek, ma wax leen ko, peut-être di ngeen ma ci mën a jàppale. Cheveux yi la ma jaay, bii nii la ma jaay, mu ngi noonu, longueur 16. Te gis nga xale bu jigéen bi, bu mu ko yóbboo salon ba, moom salon ba dafa ko ne carrément lii du longueur 16, lii sax du longueur 12. Déjà cheveux yi guddul, baaxul, ba pare synthétique la. Léegi nag ñoom ñëpp ñu delloo ma seen cheveux yi. Man gëwuma ko woon sax, mais bu ma ko yóbboo personnellement ci lañ ma ne lii du sax cheveux, synthétique la. Te ñoom ñëpp ku ci nekk da ngaa natt. Deux premières personnes yi seen cheveux yi fii laa ko jëndee, 10 personnes lañ woon. Deux premières personnes yi seen cheveux yi fii laa ko jëndee, dama ci sax yokk xaalis, ma xam ne lii day cher, ma ne xaaral ma dem Alibaba. Léegi nag six dernières personnes yi, ku ci nekk maa ngi la war a jox sa xaalis, te ku ci nekk 42 500 nga. Nii la demee. Te fu mu toll nii man dama jaaxle, xaw ma kenn ma mën a wax sama problème.
Ndiaye. Commande en ligne itam ñi muy andil problème bëri na de. Boo ko seetloo.
Mais nañuy dugg.
Donc Da nga dul xam nag nan ngay def quoi te.
Gis nga, investir, di yëngu ci dara baax na, mais dafa laaj ñaar.
Oui.
Benn mooy nga ciy dem ak ndànk-ndànk. Ñaareel mooy ngay investir ci loo maîtriser.
Mais moom defoon na formation bi la wax.
Amee doyul tey, bu fekkoonte ne matoon na, li ko dal tey du ko dal. Léegi nag dana ma jaaxal lu ci waa xalaas war a mën, ndax fi ne ñun ñoo.
Lu ci xalaas mën daal lenn la.
Problème mu cheveux ñoo ko ëppale ñëpp.
Mooy da ngay dem ci, waaw, Ndiaye, Ndiaye, ku la dul tooñ bul ko tooñ. Gis nga, li ci xalaas mën lenn la. Mooy nañu bàyyi commande en ligne yii.
Ah.
Déedéet.
Te xam ni cheveux bu baax, Ndiaye, boo ko bëggee, Mame Bousso Thiam, boo fa demee Ouest Foire mu jaay la cheveux bu baax. Yaa ngi may dégg? Bousso make up, boo demee mu jaay la cheveux bu baax. Ngay wër di commander en ligne di tiray sa bopp.
Commande en ligne mënut a ñàkk jamono ni toll, Ababacar.
Tamit doo commandé en ligne, nga jël numéro Mame Bousso woo ko, loolu en ligne la di. Mame Bousso boo ko woowee foo ne mu livré.
Ndax Mame Bousso am na plateforme? Mame Bousso it moo war a moderne moom it. Léegi ah.
Ngay li ci topp lan la? Na xale yeewu, nañuy bàyyi ku jekku jox la sa xaalis, dugg ci plateforme yi, loo ñëwee da ngay jënd. Li ngay commandé, mën nga koo xam yow nga bëgg ko ni lii la li ñu lay livré.
Du doon
Mën naa bañ a nekk li nga commandé de. Nañu yeewu.
Billaay Yàlla la ko taxaw.
Xam.
Ababacar, dafa am benn affaire bu ma seetlu. Damaa gis fii Sénégal, ñu gis benn vidéo boo xam ne Congo la xewee. Ay nit yu ñu sol ay tenue, ñu tudd leen ay kuluna.
Loolu kuluna yi la, waaw.
Ñu dañ leen di yóbbu pour.
Ray leen.
Allahu akbar. Ababacar, xam nga loolu nu mu demee?
Ndiaye.
Waaw.
Dama ni bul fooyee sama xel mi. Bul ma nax te bul ma ne ñooñu kenn reyiwu leen.
Mooy yéen. Waaye condamné à mort dañ leen exhiber noonu sax déjà.
Kon vidéo yi li muy viral viral demeewul noonu.
Maanaam dafa am, bon, loolu ay bandi lañu.
Waaw.
Di créer ay gang.
Waaw, di agressé.
di xeex ci seen biir. Dañ leen di ramasse, di leen dugal ci programme bu tudd service national.
Waaw.
Yóbbu leen ci comme genre camp ci àll ba, jox leen militaires yi, ñu redresser leen, jàngal leen métier.
Ok.
2 ans lañ fay def. Ils étaient au nombre de 2500.
Kuluna yi nekk Congo rey ñu leen.
Xalaatu ñoo doon ay condamné amu ci.
Ndiaye, kuluna yi nekk Congo kenn tegu leen, tiimal leen ay pistolet ni rey leen bañ jeex.
Amu ci, amu ci, amu ci.
Ba ñu wax leen ñu wax seen dernier souhait bi mujj.
Ak jooy yi ñu doon jooy noonu.
Ak jooy yi ñu doon jooy.
Jooy yi ñu doon jooy lan la woon?
Yow li ñu doon làkk yaa ngi koy dégg.
Déggu moom li ñu doon làkk de.
Amu ci. Kulunaay ay gang la yu ñuy ramasser ci quartier yi, di leen dajale, yóbbu leen ci benn endroit ñu fay def service national.
Non, mais dañ si gis koo xam ne ku jigéen day ñëw ngay jooy, mu ngi mel ni kuy def genre tàggatoo yooyu quoi.
Parce que problème bi mooy loolu lu ñu bëggul.
Waxal sa plat bi nga mujjee, bi nga xam ne moom nga bëgg.
Yooyu.
Mu mujjee lekk, nga commandé, am na ko commandé sandwich mbaam.
Yaa ko dégg.
Mais nit ñi dañ lay indi ay fee di la ko.
Moo tax ma ne la. Waaw, baax na, nañuy bañ.
Kon kuluna yi, Ndiaye, deewuñu.
Bu yéen fu ñu am na ci sax ñoo xam ne dañu leen yóbbu service national, ñu def ko ba pare seen at man ñu génnaat. Encore delluwaat ci kuluna googu ñu nekkoon. Nekku ay condamné à mort de.
Est-ce que.
Kii moom.
Au Sénégal duñ génn ci réseaux sociaux yi.
Bàyyi ma tegal bii ñu dem.
Nañ dem.
Ñun xamuñu.
Nañ dem.
Kii benn waay la boo xam ne dafa nekkoon.
Kon Ndiaye, kuluna yi deewuñu.
Ah, En tout cas duñu ay condamné à mort. Xaw ma ndax dee na ñoom kii duñu ay condamné à mort. Maanaam police bu Congo moom mooy dugg ci dëkk yi, ay bandi lañu moom, ay xeex, ay jaaseeg ay kii yu kenn xamul.
Nga ni kii
Ci gëstu
Programme la bu ministre xaw ma.
Mais demoon nañ ba bëgg wax ne lii dañ ko commencé bëgg a def fii nii.
l'intérieur xaw ma ministre de la justice bu bees bi.
Fii nii.
Beneen, non, foofu Congo seen programme ministre de la justice.
Waaw, wane waa ji Waaw, wane waa ji mu Génn nii.
génn wax.
Armée bi sax.
Mais nag Aba Ndiaye wax na lu am solo de, li ñuy wax man dégguma ko tamit.
Kenn dégg ko Sénégal di kenn dégg ko.
Déggoo li ma
Gars yi dañ la koy tekkal ni mu leen neexee, dañ la koy traduire rek.
Gars yi
Déggoo li ma la wax.
Ñaa nañ dem ci xalaas bi.
Dina fi xaj de.
Ah, nañ ko ci xaj-xajal rek.
Wa déglul waa ji kon.
Man dama nekkoon Gambie, léegi ma doon liggéey foofu noonu, ma gisante fa benn xale bu jigéen. Yàlla dogal ñu am doom maak moom. Bu Yàlla dogalee ñu am doom maak moom, jamono yi Ablaye Wade, jour Ablaye Wade bi jëlee pouvoir, jour boobu la woon. Léegi Yàlla defal ni maa xale bu jigéen bi ñu dem ba bés bi dellusiwaat, ma ngénte ko. Bi bés bi dellusiwaatee nag, magam bu góor jógee Ziguinchor ñëw, ñu di ko yóbbu papam. Boo fekk papam am na fu nekk Bijilo, kër bi mu nekkoon di liggéey nag, kër googu noonu ay am na xale bu jigéen bu fa nekkoon tudd Ami. Léegi nag ñoom ñaar ñoo doon ànd. Léegi Yàlla dogal la bi mu amee doom, ma tudd ko ba pare, ngénte ko ba pare. Léegi nag magam jóge Ziguinchor ñëw daal, mu ne moom daal sëy bi daal du am, day tas. Moom ñoom dañuy yóbbu seen doom bu jigéen. Yàlla dogal ñoom ñu jël xale bu jigéen bi yóbbu, biñ ko ba yóbbu ci kër papam bi nekk côté Bijilo. Léegi nag biñ demee, ma ne leen léegi nag man suma doom léegi nu ñuy def, ndax yéen comme yéen ne ngeen sëy bi moom day tas, te ma xale bu jigéen bi bëgg nañ bëggeel goo xamante ni mën ñoo taqali ko. Léegi nag li ma bëggoon mooy ngeen bàyyi fi xale bu jigéen bi ba xale bi dëgër, ngeen delloo ma suma doom. Ñoom nag ñu ne loolu mënta ne, ñoom dañuy yóbbu seen doom. Man fekkee bëgg naa suma doom, suma doom a ngi nii, mën nañ ma ko jox. Man leen nag xale bu liir bu am une semaine, man ma nekk góor, ma demoon Gàmbi di xusu, Yàlla dogal ma am ma ak moom doom, man ba ma mën yóbbu xale bi. Ñu ne ma daal su la neex nga yóbbu, bu la neex nga seen noo def, waaye ñun moom dañuy yóbbu suñu doom. Ah, man leen kon baax na, comme xale bu jigéen bi man tamit bëggoon naa ko bëggeel goo xamante nii te bëgguma lenn lu ko metti, te defuma lenn lu mu metti, ku ay waajur ñoo ñëw imposé ma loolu. Ma ne kon garaw. Ma ne paa bi nag léegi man nu may def ba ma jot xale bi? Mu ne ma daal xale bi daal heure boo soxlaa sa doom, boo ñëwee dañ la jox sa doom. Ma ne ko ah, léegi nag nu may def? Xale bu jigéen bi fekk boobu ñu jox ñu dëkkoon ci boore jumaa ji Gàmbi. Xale bu jigéen bi muy tudd. Buñ déggee lii léegi, magam bu góor bi nag Ziguinchor la jógee ñëwoon ñëw. Buñ déggee lii nañ ma dimbali rek, jàppale ma ngir Yàlla, ñoo xam ne suma doom fu mu ne, parce que yàgg na te man tamit léegi âgé naa, am naa ay 45 ans, aw ma doom léegi, aw ma soxna, aw ma doom. Ci léegi ñoom menacé woon nañ ma, newoon nañ ma yow dootoo amati soxna te dootoo amati doom, ci des sa dund gi dootu ci wér comme ñun nga seqal. Yàlla dogal ma nekk ak moom. Jour bi ma ànd ak waa ji dem fu ñu ànd, bi ñu ñibbisi keroog, ñetti yoon am nañ soog ci yoon bi. Oto buñ duggee oto bi am soog, ñu wàcc mujj, dañoo mujj wàcce dox. Léegi nag depuis boobu ba léegi maa ngi nii, aw ma soxna bu ma dugg, ñeenti soxna bu ma dugg bu ma waaye ba suba tey nañu war a takk. Buñ demee ba ci biir affaire bi tas. Am na boo xam ne ni moom dañoo dem ba war a takk, fekk yuruma dërëm bu ma takkee, wóor na Yàlla suma xaalis bi yëpp yàqu. Léegi nag may ñaan ñoom, bu fekkee ne ñu ngi may dégg, nañ ma dimbali ngir Yàlla, suma doom ji fekkee mu ngi dund, ndax man tamit âgé naa fi nit ñi takk ndeer boobu la mu Yàlla dénkoon. Su ma leen di ñaan, bu fekkee ñu ngi may dégg, nañ ma dimbali rek, fekkee da am lu ñu def ci man, ñu dindi ko, ma mën a am soxna man tamit, suma doom ji tamit ma mën koo gis, ndax fi mu ne nii âgé naa te fi mu ne kooku rek la am ci takk ndeer, te fi mu ne nii mag naa. Nañ ma dimbali ngir Yàlla rek. Waaw, man tamit vraiment loolu nag laa doon ñaan, moo tax ma ne xaaral ba ñëw ci xawaas bi, ñëw utal ma ci solution. Waaw, ndax sonn naa trop, maa ngi nii Sénégal fii, sonn nag lool nag. Fi ne nii suma yaram bi day jékki-jékki génne ay taab yu méttee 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 méttee, mu faj fu ne, amul fu mu demul. Waaw, fu ma dem rek ñu ne ma lii am la ko def, ndaw si nga tàggaloon te seen waa ñoo la ko def. Su heure bu ma demee ci sëriñ wax ma ko, ki at a ngi nii maa ngi dem ay sëriñ di dem fu ne, mais fu ma dem rek loolu lañ may wax. Ñoom mu fekkee dañu am lu ñu def ci man, ñu ma ko dindil ngir Yàlla, man tamit ma gis suma doom, ñu jox ma suma doom.
Ndiaye, suba foog ñu andi sa waay solution tamit.
Mooy kii nii.
Kii nii sonn na trop.
Waaw, dañ koy waxtaane suba.
Suba ñu waxtaanee ko.
Ay ca waxtu yu jot na, maa ngi gis suma yaay. Dañ ko bàyyi mu bu ci teg dara nag.
Maa ngi jégalu.
Faama la tudd, yaayu jàmbur la.
Du ma wax.
Gis nañ fi ñoo xam ne seen papa kopp fondé leen faat.
Ay waay, dégg nga, te buñ ko yoroon di faatu de. Moo tax Njaay, nit ñi nañ gëm Yàlla.